Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Modou Abdoulaye Mbacke seen mbokkum taalibe mu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, ku ci nekk sa tur ak ci sa sant, fu waay mën a nekk, di leen ziyaare ci weeru Shaabaan bi, waaye di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci barkeb Serigne Touba mu kàttanal ñu te may ñu it ñu fekke weeru koor yi di ñëw te jege lool, ñu di ko waajal. Ma amoon yéene fàttali wante ak yéen ak soññante ak yéen ci waxtaan ak yéen ci weeru koor. Waxtaan wi nag xam naa ne day doon ay xaaj bu soobee Yàlla. Li ci jiitu mooy waxtaan ak yéen ci luy koor. Beneen bi mooy wax njariñam ak nuñ koy waajale ba man cee jariñu. Koor nag defe naa ne ci wax lu ñëpp xam la, ndax lu ñuy def la, waaye jar na léeg-léeg di ko fàttali. Duma nag dugg ci daanaka niñ koy faral di déggee ci rajo yi wala ci télé yi yu bare bari ci lu ñuy wax luxatan, muy bàyyi lekk ak naan, waaye damay dugg rek ci l'essentiel bi, li nga xam ne defe naa ne jàpp naa ne moo ko tax a jóg, ci liñ ci mën a xam, li ci doomu aadama mën a xam. Ndax Yàlla li muy dogal te di ko sant ab jaamam lépp lépp, xikma ba lam ci jublu dëgg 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 doomu aadama xamu ko lépp lépp, waaye lan ca mën a xam ak lañ ca mën a jànge ak li nga xam ne rot na ci Alxuraan, sunu borom xamal ko jaamam ñi, ca loolee rek lañuy mën a wax. Ndax sunu borom lépp lu mu santaane wala mu tere ko, am na xikma bu nekk ca biir. Léeg-léeg lu ñuy mën a xam lay doon, léeg-léeg du nu mën a xam lépp. Am na ci lu ñuy tuddee al ibadatul mahda, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàlla kese la, nga xam ne sunu borom daa am lum ci jublu, donte xam nañ ne xikmatul ibada moom muy li tax a jóg jaamu Yàlla mooy nattu doomu aadama, teste ko ba xam ci diggante mook boroomam. La waral loole it sunu borom rekk ko xam. Xam ngeen ne waxoon nañ ne di ko fàttali toujours, sunu borom wax na ci Alxuraan ne tabaraka allazi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Dafa mel ni kon li tax mu bind bokk na ci mbindeef yépp, muy nit ak lépp lu fi nekk, li tax mu bind mooy li yabluwakum, mooy mu nattu leen, xool seeni jëf lu ca gën. Kon am na ci loo xam ne kon bu Yàlla bu santaane wala mu tere, am na lum ca jublu. Bokk na ca loolee mooy nattu doomu aadama, ndax dana jëfe ak ndax dana bàyyi lam ko tere. Waaye ci loolu it gis nañ ne saa su suñ borom diglee wala mu tere, am na ci barab yi ci Alxuraan dana leeral lu tax, wala dana ko lënkale ak lenn loo xam ne mënees na ko caa amee ca ndigal loola, wala mënees na caa mucc bu dee ab tere la. Ci koor gi ñuy waxtaan nag, benn ci misaal yooyu mooy fi sun borom wax ci Alxuraan bi muy digle ne farataal na woor ci jullit ñi comme nam ko farataale woon ca ñañu jiitu woon. Mu wax ne ci kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum, waral nañ ci yéen wala faratal nañ ci yéen woor weeru koor comme niñ ko farataalee woon ca ña leen jiitu woon, muy woor. Kon woor lu yàgg la, waaye ca jeexintalu aaya ba gis nañ ne daf ko boole ak laallakum tattaqun, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Laallakum tattaqun nag, boroom xam-xam yi wax nañ ne loola bokk na ci jeexintali koor, muy woor. Niñ koy defee nag, am na côté zahir bi, waaye am na côté baatin bi. Côté zahir bi Mooy li ñëpp xam, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ne bànneexu yaram la ci digg ab diggante laata fajar di jot ba jant bi so. Loolu dañ koy xamle woor ginnaaw bu ko yéene lalee, muy yéene jaamu Yàlla. Loolu dañ koy tuddee woor. Ku ko def, defe naa ne woor nga ci zahir. Woor nag ci baatin wala ci xaqiiqa bi dëgg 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 mooy woor ci lépp lu bon. Maanaam ndax woor mooy bàyyi, loolu lay tekki. As-sawmu huwa al imsaak dañ koy wax. Al imsaaku mooy bàyyi dara. Ñi ngay bàyyee lekk, bàyyee naan, bàyyee bànneexu yaram, ñu koy loolu lépp noonu ngay bàyyee it jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw ci diirub weeru koor bi yépp. Kon loolu mooy xaqiiqa bi. Weeru koor nag dafa nekk weer wu tedd woo xam ne sunu boroom daf ko dencaloon xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ngëneel yi ci nekk. Ndax ñépp xam nañ ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam mooy xeet bi mujj, te xeet boobu xeet bu bari ay fitna la, ngir dafa tombe ak bu àddunay tukki, te àdduna buy tukki fitna yi day bari, bakkaar yi bari, sàggante gi bari. Waaye ci yërmande sunu boroom subhanahu wa taala mu am yoo xamante ni nii ay ngëneel la mu beral ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci weeru koor, bokk na ci bisu àjjuma. Yooyu yëpp dafa am ay jagle yoo xamante ni nii xeet yu bari seeni yonent bëggaloon nañ ko seeni xeet, waaye dafa mel ni Yàlla dafa dogal ne daal xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan ko dencaloon. Bokk na ci ngëneelu weer wi bu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax nee na seytaane muy iblis ci boppam, loolu liñ ci jublu mooy iblis ak i gaayam yi nga xam ne ñoom lay àndal di def lu bon ak di defloo nit ñi lu bon, nee na sunu borom daf koy tënk, daf koy tënk ba liggéeyam dootu ko mën a defati ba weeru koor wi jeex. Loolu kon ci ngëneelu weeru koor la. Loolu nag am na tuuti leeral. Leeral bi mooy kon lu tax lu bon di wéy di am ba léegi. Waaye nin ko mën a xamee rek mooy que dañuy ci ni ñu dégg xadis bi mooy que seytaan dootul mën a nekk actif, waaye seytaane am na lu mu fi jot a def ci nit ñi ci diggante bi ci 11 mois yépp liggéey na fi loo xam ne même buñ ko tënkee liggéey boobu dana mën a continuer, muy ñiy def lu bon ñépp te tàmm ko te di ko jaarale ci seen bakken. Seytaane lam fa sampoon loola mën na di continuer di dox ci weeru koor bi ba léegi. Waaye seytaane ci boppam lu bees moom ci biir weeru koor wi ci jëfam ak ci waxam ak ci fi muy jaar doomu aadama, loolu dootu ci mënati dara. Ndax léeg-léeg ñu laaj ñu ne ah lu tax ñu tënk seytaane ba noppi nangam ak nangam di am ci weeru koor yi, waaye niñ koy leeralee mooy seytaane kat buñ ko tënkee waaye fukki weer yi ak benn yi ko jiitu yépp xëy na mu ngi doon def liggéeyam. Ñaareel bi it mooy seytaane ni muy liggéeyee, xam nga du jàpp loxo kenn wañaar ko ne ko defal nangam. Seytaane ci bànneexu doomu aadama lay jaar, wala ci am xelam, bu ko defee defloo ko lam ko bëgg a defloo. Moo tax ñaari su saar yu gàtt yii saar yu am solo la ci muslu ci seytaane. Gis ngeen xul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min charril waswaasil xannaas. Waswaasil xannaas nag boo ko déggee mooy iblis, moom mooy jax-jaxee xelu nit ñi, def ci ñoom xel yu ñaaw ak xalaat yu ñaaw yoo xam ne danañ ko mën a jàllale ci ñeneen ñi. Ñaareel bi it am na aaya buy tegtale ne de seytaane danay jaar ci ñenn ñi di leen defloo, di leen wax leen. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaikum li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Loolu it benn aaya Alxuraan la buy wax ne seytaane de léeg-léeg dina tànn ay nitam di leen wax yi, mooy di def ci ñoom ay xalaat. Bu ko defee xalaat yooyu muy def ci nit ñooñu, ñoom ñoo koy jàllale ci yeneen nit ñi. Kon seytaane liggéeyam mën na muy continuer, waaye lu mu defoon la ba noppi laata weeru koor. Kon daal ci gàttal, seytaane man moom dañ koy tënk, dootul mën a def dara ci weeru koor wi. Bokk na ci ngëneelu weeru koor wi it Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ci njëkk yërmande la 10 fan yu njëkk yi, 10 fan yi ci digg bi nee na njëggal la, njëggalu sunu borom. Nee na 10 fan yu mujj yi nee na goreel la nit ki la ci jaam, goreel jaam bi ci sawara. Kon dafa mel ni muslu ci sawara mu ngi ci, njëggalu sunu borom mu ngi ci, yërmandeem mu ngi ci. Loolu nag dafa tënk lépp, ndax lu waay mën a am ci àdduna ak alaaxira sunu borom jéggal la moo ko gën. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne asawmu junna, muy woor ab pakk la boo xam ne day gaar nit, dafay musal nit ki ci sawara. Kon weeru koor, ku woor ba weeru koor wi jeex nga góor-góorlu ci def sa kem kàttan, sunu borom subhaanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne sunu borom ni jéggal na la say bàkkaar. Wax na ne weeru koor ku ko woor day effacer bàkkaar yi nga xamante ni ñoom ñoo weesu woon. Kon njéggal a ngi ci, te njéggal lu mat a sàkku la. Kon mbokki taalibe yi, loolu ci njariñu weeru koor la bokk, muy sunu borom da lay jéggal say bàkkaar te dana la fegal tamit sawara, waaye tamit dana la jege la sunu borom. Yeneen yi nga xamante ne nii moo ci nekk mooy bi ñu njëkk a lim, mooy danga am sens lool ci defaraat sa bopp, ndax seytaane amut ci yow aw yoon. Li ci des nag mooy jàng lan mooy woor dëgg dëgg dëgg. Booy xool woor dëgg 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 mooy loo xam ne moom nga tàmmoon a def, sa bakken tàmm ko, nga jékki-jékki tere ko sa bakken. Ñëw képp kuy xool 10 weer yi ak benn, da ngay xëy di ndekki, di añ, di reer, wala ñu bari ci ñun. Saa soo bëggee lekk-lekk, saa soo bëggee naan naan, loolu aada la jooy tàmm. Dana dem ba bakken bi pour mu bàyyi ko lu jafe moom lay doon ci moom. Mu mel ni sunu borom daf ñuy jàngal ne nanu yar sunu bopp. Kon weeru koor weeru yar sa bopp la ci soppi loo xamante moom nga war a soppi ci sa bopp. Ndax àdduna ci boppam bis bu set sunu borom wërsëgee la ko nga fekke ko, chance la ci yow, li ñu tuddee deuxième chance la. Deuxième chance la pour nga mën a waajal bis bi nga bis ci bis boobu nga def ci lu baax. Li nga xam ne moo la rawoon démb nga dabaatal ko ci lu baax balaa bis boobu wees. Ndax ñëpp xam nañ ne bis bu nekk dana wax ak nit ki ne ko man dey sunu borom ma yabal ci yow nga def, ndax damay dem, boo ma joxee ma yóbbalaaleel la, ndax fa nga jëm yow xam nga ko, mooy yowmal xiyaam. Kon bis bii ci nga mën a waajal looy yóbbu yowmal xiyaam. Moo tax bis bu nekk day wax ak ñun ne defal ci man, ndax boo defee ci man dinaa dem, boo deful ci man dinaa dem, kon defal ci man lu baax. Loolu nag nit ku nekk war naa gën a góorgóorlu ci bis bu set, bis booba bañ koo raw ci def lu baax. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne doomu aadama yépp a perte ba mu des ñi nga xam ne ci seenu waxtu ñi ngi ciy def lu baax, di ci gëm Yàlla, di ci dimbalante, te di ci muñ. Daf cee wax ñeenti jikko yu am solo, muy wal asri innal insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, tey dimbalante ci wax dëgg ak muñ, ñooñee nee na leneen lu dul loolu nee na boo ko defee yaa ngi perte. Loolu nag lu bari dafa nekk ci biir aaya boobu. Noonu ñu ko firee dafa gàtt lool, waaye ndax aaya boobu am na boroom xam-xam bu wax ne bu Yàlla wàccewul woon dara ci Alxuraan lu dul loolu rek, nee na kon mu doy xeetam wi yépp. Kon loolu daanaka moom mooy Alxuraan, muy saar boobu nga xam ne saar bu gàtt la, muy wal asri. Kon foofu liñ fiy wax mooy importance waxtu. Waxtu nag Ramadan chance la ci nit ki pour mu dabaatal ci lu bëree bëri ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne mënu ko woon a am, wala tuyaaba yoo xam ne mënu ko woon a am ci 10 weer yi ak benn yépp, mën na cee góorgóorlu def ci loo xam ne mënu koo am ci bu jaamoo Yàlla 10 weer ak benn. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu Ramadan ñëwee nit ki yaafus ba jéggaluñ ko ay bàkkaaram yépp ci Ramadan, nee na kooka perte na perte boo xam ne kenn mu mënu koo mënu ko mënu mu mënu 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 koo dabaatal. Waaw, kon nee na ku yaafus ba Ramadan jàll te jéggaluñ la say bàkkaar, Nee na kooku ku perte la, ku perte la. Ndax lan? Mooy chance bi nga am ci Ramadan ba fekki ko, boo ci deful jaamu Yàlla yu tax suñu borom jébbal la yépp, nee na kon yow, nee na daanaka amatoo beneen chance. Moo tax ku fekke Ramadan, Yàlla bu la dimbalee ba nga fekke ko, lu jara sant Yàlla la, ndax am nañu ko bëggoon a fekke te fekke wuñ ko. Waaye ku ko fekke def ko ci ay jaaxaan ak yaafus ba Ramadan bi jàll, nee na kooka ku perte la. Te jamono yii liy yàq waxtu bari na lool, ñun ñëpp xam nañ ko, loolu kenn du ko wax kenn. Nit ki mën naa toog jël ci portable am, WhatsApp bi, vidéo yi, conférence yi bu ak waxi jaaxaan yi ci nekk ci internet bi lépp, nit ki mën na cee def daanaka 2 heures de temps te du ko yëg. Loolu lu jara moytu la, di seet li am njariñ nga di ko def ci sa waxtu, ndax waxtu bokk na ci li Yàlla di laaj yowmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: lan tazula qadama abdin yowmal xiyaamati xatta yusala an arba'in. Nit du teg tànkam yowmal xiyaam lu dul duñ ko laaj ñeent. Kenn ku ci nekk ci ñun sunu borom dana ko laaj ñeenti mbir. Bokk na ci mooy fan nga def waxtu wañ la joxoon, sëg dund ci lan nga ko sànk, waaye sa xam-xam ba nga jàngoon lan nga ca def, ak alal ja nga wutoon, nee na fa noo ko wutee ak foo ko dugal, loolee danañ la ko laaj. Waaye ba nga tollee ci sa digg doole tamit, lépp soxla la, àdduna soxla la, bànneexu bakken soxla la, Yàlla soxla la. Bu boobaa sa doole jooja, sa xel mooma, fan nga ko def, loolu sunu borom dana la ko laaj. Kon may fàttali mbokki taalibe yi, di fàttali sama bopp, ñu profité ci weeru koor bi, li ñu gàttañ lu woon lépp ci jaamu Yàlla ak def lu baax, ñu jéem koo dabaatal ci weeru koor bi. Gis nañ nag jullit ñi su weeru koor yi ñëwee, ñu ci ëpp lañ daan def dañ koy bàyyi, dañuy jéem a sellal, jéem a bàyyi lu baree bari, jublu ci jàng Alxuraan. Ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di def yenn yi dañ koy bàyyi. Waaye loolu jubluwuñ ci nga profitoo ci weeru koor rek góorgóorlu ci di julli, di woor, di jàng Alxuraan, bu weeru koor yi bàyyee jàllee nga dellu ca la nga nekkoon, ndax loolu baaxul. Weeru koor li muy def mooy, wax naa ne mooy yar bakken bi, tàmmal ko lu baax ba bu weeru koor wi weesoo mu tàmm lu baax, continuer ca, ndax kenn xamul sa bakken fan lay rote, kenn xamul kañ la la sunu borom di woo. Koo xam ne nag yoroo sa dund, yoroo sa ruu, te dafa am luñ la sant, am luñ la tere, da ngay jéem a nekk ca la Yàlla bëgg, ba bu la Yàlla soxlaa fekk la ci ay ndigalam. Loolu moom moo gën a wóor. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, bakken bu dund bu nekk di nga faatu. Te ayna ma takunu yudrikukumul mawt, fu ngeen mën a nekk it mënu leen laqatu. Faatu moom bu jotee, dee bu jotee, ñëpp dañ koy def, te kenn xamul kañ la ak fan la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Képp koo xamante ni nii bëggoo faatu ci loo xam ne neexul sunu borom, da ngay moytu kon nekk ca lu neexul sunu borom, ndax faatu googu xamoo kañ lay ñëw. Kon loolu lu mat a am solo la. Waaye ci weeru koor nag du rek jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi nag bari na yiñ ci mën a lim, mooy li nga xam ne moom la Yàlla farataal ci yow njëkk nga daal di koy def, ndax Yàlla nee na loo ma mën a jaamoo, nee na te jiitaloo li nga xam ne moom laa faralaal ci yow, laa farataal ci yow, nee na soxlawuma. Kon muy shahada yi di muy tudd Yàlla, nit ki daf koo war di def, tudd Yàlla, donte benn yoon la nekk sax farata ci dund gi ngir seede baatub seede yi. Waaye sunu borom dafa wax jullit ñi nañuy sax ci tudd Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan. Nañuy tudd Yàlla lu bari. Tudd Yàlla jaamu Yàlla gu màgg la goo xam ne mënees na di ko def ci weeru koor. Niki noonu ti fonk julli juróom yi, bu ko nit ki mënee def ci waxtu wa, amul benn gàllankoor, loolu moom dañ ko war a def ndax farata la. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawqutan. Weer wooru koor muy woor ko ni ko sunu borom santaane, te moytu ci lépp loo xam ne daf koy yàq, muy lekk, muy naan, waaye it muy wax ju ñaaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne bàyyi na lekkam, bàyyi naanam, waaye bàyyiwul wax ju ñaaw, bàyyiwul jëf ju ñaaw, nee na Yàlla amul soxla ci kooram googu. Kon xiif ak mar rek la cay jëkke, moom la cay jële. Kon loolu rek daf ñuy xamal ne kon day firndeel li ma waxoon léegi ne woor du bàyyi lekk rek ak bàyyi naan, Waaye da ngay bàyyi lépp lu bon, tàmmal sa bopp lu baax. Kon bokk na ci tudd Yàlla, fonk julli faratay juróom yi, woor ni ko sunu borom bëggee. Waaye tamit bokk na ci li nga xam ne lu am solo la mooy di def ay naafila, di def ay naafila. Wax naa la jaamu Yàlla ci biir weeru koor dafa bokkul ak def ko ci leneen lu dul weeru koor, ndax lépp luñ ci def nañ koy fule ak la ca Yàlla di fay dafa tolluwut ak lenn. Xam nga ne bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla da ci dafa tudd lam cay fay, muy wal xasanatu bi ashri amsaliha, muy lépp lu baax loo def Yàlla da koy ful ba mat 10. Waaye weeru koor loola bokku ci. Weeru koor sunu borom da ko seppi teg ko fële ak leneen loo xam ne da ko ci Alxuraan rek. Istiqra moom lay def, mooy boo jàngee Alxuraan di ko liir, ñaar laa gis Yàlla tudd ci mbir yoo xamante ne nii lam cay fay dafa bëri ba tudd ko, mooy innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xeyri xisaab, mooy ñiy muñ Yàlla da leen di fay loo xam ne kenn xamut nu mu toll, Yàlla rek ko xam. Beneen bi mooy woor, ñi koy def sunu borom subhanahu wa taala nee na asawmu lii wa ana ajzi bihi. Woor maanaam koor ci boppam, nee na man maa ko moom, man Yàlla, te maa koy fay. Loolu nag rëyal fay ga moo tax mu waxee ko noonu, ndax li tax mu ne maa ko moom mooy woor sell da cee nekk, ndax ki woor kenn mën na xam ndax mënta xam ndax nit ki woor na dëgg-dëgg wala wóorul, ndax mën ngaa wax ne woor nga fekk ni wóoroo, ndax woor ngistal daf cee yombul, ndax ngistal mooy jëf ba noppi soor bokk bo yéene ca keneen wala jublu ca leneen lu dul ngërëmu sunu borom. Moo tax bari na lu ñuy def ñun ci lu baax fekk ne ña ngi ca jublu ñu tàgguñu wala ñu xam ko wala leneen. Waaye woor moom dafa nekk jaamu Yàlla yoo xam ne ku ko def sunu borom nga ko defal, ndax jafe na ngistal dugg ca. Moo tax sunu borom ne loolu man maa ko moom te maa koy fay. Moo tax loolu lu am solo la. Ginnaaw yooyu ma lim, joxe lekk ak saraxe daf cee baax lool, ndax saraxe ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk, rawate na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku dogal ku wooroon mel na ni am nga tuyaaba aji woor. Kon yow soo wooree ba noppi fexe ba jox kenn nit lu mat lu mu dogoo, am nga tuyaaba kenn ku woor tamit ci bis boobu. Loolu nag tuyaaba ju rëy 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 la, mooy mel na ni woor nga tey ñaari fan. Loolu kon ñu jéem ci góorgóorlu bu baax ci lépp lu ñu mën a def ci lu baax ci alal, ñu daal di koy def. Jaamu Yàlla yi nga xam ne làmmiñ a koy def muy tudd Yàlla nañ ko def, lu mel ni jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla. Jaamu Yàlla yi nga xam ne yaram a koy def, lu mel ni ay naafila muy physique, ñu jéem ci def ak julli, ñu jéem cee def lañ man. Waaye jaamu Yàlla yi nga xam ne alal la koy defit, ñi ko man ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yayoo. Am na ci loo xam ne teg jaamu Yàlla goo gisit dafa am lu ci sunu boroom def loo xam ne farata la, am ci loo xam ne da koo def naafila, nga xam ne nit ki bu su bëggee mu yokk. Ni julli nekkee farata noonu la amee yeneen julli yoo xamante ne ni nit ki mooy tànn ndax da koy def yokk tuyaabaam wala déet. Woor tamit ni ñu farataalee ci ñun woor weeru koor, noonu la amee ay woor yoo xam ne waxtaanoon nañ ci, yoo xam ne sunu borom sopp na ku ko woor ndax ku bëgg a yokk sa tuyaaba. Loolu waxtaanoon nañ ci njariñu naafila. Joxe alal tamit, zakat muy joxe asaka, ñëpp xam nañ ne farata la, ndax nit ki alalam jim am am na ci loo lim defe ne moo ko moom bokk, ndax ñëpp liñ am Yàlla da leen koo dénk. Waaye am na lum xam loo xam ne da koo farataal ci ñun, ñu génn ko, moomuñu ko, jox ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko yayoo. Loolu nag ku ko lekk lekkoo loo moom, loolu moom moo tudd asaka. Wa aatuhum min maalillahi allazi aataakum, Yàlla nee na jox leen ci alal Yàlla ji nga xam ne moom la leen jox. Kon Yàlla alal yëpp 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 Yàllaa ko moom, donte yaa koy liggéey, waaye Yàlla moo moom lépp, fi kenn moomu fi dara. Kon loolu lu am solo la, muy di génne ci li la Yàlla wërsëgal, di ci dimbali nit ñi, di ci xett li ñi nga xam ne, ndax bu neexoon sunu borom mu jox ñi ñëpp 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 ñu am, waaye dafa jox ñenn ñi, xañ ñenn ñi, jox ñenn ñi lu bari, jox ñenn ñi lu tuuti. Loolu it li tax mu def ko mooy natt boobu ma la waxoon rek, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Loolu sunu borom looloo tax mu daal di koy def.
Xam nga, fa amal insaana iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani, wa amma iza mabtalaahu fa xadara alayhi risqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Loolu la doomu aadama yi moom lay def saa su nekk. Kon daal li ñu mën a def ci weeru koor ci jaamu Yàlla yi bari na, nañ ci góorgóorlu te profitoo ci bu baax a baax a baax te jàngaat ci defar sunu bopp. Su loolu maa ngi ciy insister, ndax kenn ci ñun ku nekk am na lu nekk ci moom, dama koy wax saa su nekk, loo xam te bu sañoon mu soppeeku ci moom. Te Ramadan lay jox chance nga jàngaat sa bopp, xool sa digganteeg sa borom, xool sa digganteeg sa nit ñi, waajaat, ndax xamoo weeru koor wii di ñëw dana la fi fekkam déet. Bu ko defee sa digganteeg sa nit ñi, nga bu weeru koor di ñëw nga jéggal ñépp ci sa biir xol. Koo xam ne dencaloon nga ko dara wala nga jàppal ko dara, nga jéggal ko te Yàlla tax. Bu fekkee ne am na koo xulooloon it, jar na nga wàcce sa bopp, woyof sa bopp, xeex ak sa bakken, dem ba ca kooka nga xamal ko ne ko jéggal naa la, la doxoon suñu diggante bàyyi naa ko. Koo tooñoon nga dem jéggalu ko, am woyofu jéggalu ko, ndax jéggalu fii moo gën yowmal xiyaam ñu lay toppee bàkkaar boo xam ne doo ko mën a fay lu dul ci sa jëf ju baax la ñuy jël di ko fayee ba mu jeex. Te loolu mooy muflis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, koo xam ne day diggante moog nit ñi ba baaxul, lu bon la cay wax di ko ca def, yoreel nit ñi ay àq yu baree bari. Bu yowmal xiyaamee nag, nee na sunu boroom te kenn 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 mënu faa raw. Bu sunu boroom subhanahu wa taala teewalee ñëpp di àtte nit ñi, kenn ku yoreel nit dara wala nga waxoon ko wala nga defoon ko, di ngeen ko régler. Te bu boobaa bu doo am lenn loo fa fayee lu dul la nga jëfoon ci lu baax. Boo jëful jëf ju doy ju baax joo mën a fayee ay borit, ñooñee jëf am nañ ay jëf yu bon yoo xam ne ku leen ko wàññil rek la ñuy wër, ba bu ñu demee ci baskil ba lu baax la ak lu bon la lañ am mën a woyof. Ñooñee nag bu fekkee yow da nga leen a yoreel ay àq, ñoom dañuy jël seeni jëf yu bon yooyu xëpp la ko ba nga fees dell. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci bañ a yegg. Kon weeru koor yi daf ñuy dimbali rek ñuy diisal sunu baskil. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yowmal xiyaam dana am baskil yu diis, waaye dana am baskil yu woyof. Te baskil yu diis yi nag li koy indi fii rek nag lañ ko mën a defee, waaye doo faatu, doo nekk ba faatu ba noppi doog a jublu ci jaamu Yàlla, ndax loola xëy xaata xëy aata xëy xaata lima tuadun, loola day fekk mu wees. Sëriñ Tuubaa nee na nit ki day buñ ko dencee ci bàmmeel ba malaaka yi ñëw tiim ko, la muy njëkk a bëgg mooy su ngeen ma mënoon a delloo ci àdduna, ma ngeen may ma rek ma julli ñaari ràkka, lu toll ni ñaari ràkka. Loolee lay moom lay gën a bëgg. Kon nag liy yàq waxtu ak di xañ nit ki ci jaamu Yàlla ak ut tuyaaba bari na lool ci àdduna bi. Dafa am menn mag mu ñu mas a wax ne ñu lépp loo xam ne dem nga xalaat nga ba di ko bëgg a def, nee na sa bakken bañ ko, nee na xamal ne loola lu baax la ci yow ci àdduna ak àllaaxira. Lu baax na moo tax nekkul ne saa su nekk day neex bakken bi. Nee na lépp loo xam ne dem nga ba di ko def mu diis ci bakken bi lool lool, jafe ci bakken bi, nee na xamal ne loola lu baax la, na nga xeex ak sa bakken ba jóg daal di def loola. Nee na lu bari ci li nga xam ne day neex bakken, boo ko xoolee ba ci biir, nee na boo ko toppee ba ci biir, loola du baax ci moom, du baax ci nit ki ci boppam. Waaye ndax bakken lu yomb la bëgg, lu gaaw la bëgg, lu neex la bëgg, waaye dadul am mucc, dadul am mucc. Léegi loolu képp ku ko xool sa digganteeg sa bopp di nga ko xam. Te Yàlla daf ñoo digal ñuy def autocritique, mooy di waxtaan ak sa bopp, di xool sa bopp, li mat a defaraat nga di ko defar. Moo tax bàyyi sikki nit ñi tey xool say sikk mooy liy musal nit. Wa fi anfusikum afala tubsiruun, wa fi anfusikum afala tubsiruun. Dee leen xool seen bopp, xaasibu anfusakum xabla an tuxaasibu. Dee leen critiquer seen bopp, dee leen càmbar seen bopp bala ñu leen a càmbar yowmal xiyaam. Kon loolu lu am solo la, te loolu Ramadan bi daf ñuy dimbali pour ñu góorgóorlu ci defaraat suñu bopp, muy tazkiyatu nafs. Waa kay, wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Loolu kon yar sa bopp Ak sellal sa bopp. Ramadan daf ñu ciy dimbali. Liñ ci mën a wax bari na, waaye côté spirituel bi rek laa doon waxtaanee tey. Incha Allahu taala, bu ñu Yàlla mayaatee beneen jotaay, dinañ ko yeggale, waxtaan ci yeneen dimension yi nga xam ne tamit koor am na ko ci sunu dund, moo xam ci aspect social bi ak solidarité bi, waaye tamit ci aspect wér-gi-yaram wi, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen tamit ndokkeel, incha Allahu taala, di ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ak wér ba ñu fekke ko. Di tàllal, ñu profitoo ci tàllal Yàlla ay loxo, ñaan ko li nga xam ni moom la moo xew ci jamono, muy mbas mi, sunu Boroom subhaanahu wa taala xett li ñu ci yërmandeem ak ci baaxam, ba jële ko fi, ba ñëpp mucc ci, te ñi ci faatu ñëpp sunu Borom jéggal leen, dugal leen ci yërmandeem, ñi wér di wér, ñi nga xam ne dalu leen, Yàlla bu mu leen dal. Ñun ñëpp ñu bokk ñaan, jéem cee jàng Alxuraan lu bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.